Mobilisation bi, bala ma ciy wax, dañ do woote woon pour sargal la femme dans le monde, parce que ay jàmbaar lañu woon, ñu daan leen noot. Donc le 8 mars ci lañ jot seen bopp. Donc képp kuy jigéen, foo mënti ne, war nga tout le mois de mars nga feete ko. Mais man, bala maa wax ci benn femme, damay njëkk ci ki nga xam ne c'est madame Viviane Wade, parce que elle est la première dame bi nga xam ne moo accompagné jëkkëram ci coono pendant 26 ans d'opposition. Mosul wonk, mosul binni. Toujours dañuy dégg naan Viviane jër na pañe ba def ca lekk ga di wër Ablaye Wade ci prison yi. Donc loolu bravoure am la. Ànd naa jëkkëram ci opposition, ànd naa jëkkëram ci pouvoir, àndaat naa jëkkëram ci opposition, te kenn xamalu ko dara. Donc dañ koy rendre un hommage mérité au nom de toutes les femmes libérales, parce que nag moom moo ñu war yoon. Su ma paree ci moom, am na ci ay jigéen ñoo xam ne ndeysaan dañoo àndoon ak Ablaye Wade di xeex, di xeex ba porter le flambeau ba yóbbu ko au palais, te malheureusement fekkewuñu. Kon ñooñu di leen di rendre un hommage, di leen ñaanal Yàlla fa ñu nekk na leen gënal fi ñu jóge. Su loolu paree, je crois que ama Ablaye, journée du 8 mars, soo gisee tekk gi ma tekkaare noonu, ku ne xam ne ne opposition dafa metti, surtout opposition boo xam ne dangaa tàggoo gor soo xam ne sii soo ko xoolee rek boo lambee sa bopp daj. Opposition metti na, préparation metti na, organisation metti na. Donc il fallait que lii, depuis 2019 laa ko doon préparé maag les femmes libérales.
Ah bon, 2019 ba tey?
Depuis 2019, parce que dama waxoon département bu ne chaque femme bu weer dee nag, chaque fin du mois pour 5 mois nañ cotiser, kenn ku nekk 20 000, muy 100 000, comme ça ñu dajale def une animation, puisque suñu jàmbaar yi nekkatul au pouvoir. Yàlla dogal nag bi ñu dajalee, mu tombé Covid bi, biñ ñu naxee, ndax Cour des comptes wane na ko ne dara amu fi.
Ci sàcc.
Waaw, ñu tasee Covid bi 2019, 2020 ba 2021. Ah, gor soo nekk nag, soo yoree sax alalu nawle, war ngaa kot koti nag nga génne ko. Ma génne xaalis bi, woo leen ba ñu ñëw, ne leen dem leen ngeen waaje ko, man je prendrai en charge l'organisation, la restauration ak lépp loo xam ne mooy déplacement nit ñi pour ñu organiser une bonne journée de mars boo xam ne kenn du ko fàtte ci àddina. Yaakaar naa ne atteindre nañ suñu objectif, ndax dañ ne nag fas wu yeex yóbbu sën yóbbu dara moo gën bu gaaw te du yóbbu dara, te jógee ca làmb jay bàkku moo gën jëm cay bàkku. Looloo taxoon ma ne tekk di waxtaan ak samay jigéen, tubaar fakal la ñu ànd ba Yàlla jox ñu ndam. Comme ni nga ko waxee, la mobilisation qui s'était passée à la permanence depuis 2012 mos faa am. Depuis 2012 mos faa am. Te li tax sax nag mu ni ma ko bëggee woon amewu ni, dafa tombeek bis bu màgg, muy bisu Daaru Musti, te ñun ay murit lañu, te murit dafa gëm. Xam naa lu ëpp dañoo dem ci màggalu Daaru Musti gi.
Kon bu dul woon màggal gi dina ëpp.
Day ëpp loolu. Te it boo ko seetloo ci mobilisation bi, wow ma fa benn góor, ay benn góor, ay benn benn góor rek ñoo fa ne. Waaye dama ne benn góor bu mu fi ñëw duñu sonal ñu naan mbaxane yi wala beere yi, na ngeen toog ca seen kër te ba jigéen ñi ñëw. Waaye bu fekkoon dañoo def une forte mobilisation boo xam ne ñëpp lay dugal, góor, jeune, jigéen, kon duñ fa xaj. Kon VDN bi moom dañ koy baare rek.
D'accord. Alors démonstration de force en quelque sorte tamit mën nañ ko tuddee ci ñi nga dajale woon foofu ca permanence ba. Ça veut dire quoi? Peut-être amaana bàyyi musoo bàyyi politique, yaa ngi ci ba tey. Mais dafay wane ni que da ngay dëggalaat sa bopp pour élection yi ñuy jëm.
Xam nga maa fi Aïcha, nous sommes dans une année d'élection. Sunu leader nekku fi, Karim Meïssa Wade, Yàlla na ko Yàlla indi ci jàmm. Papaam aussi léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg mu dem. Te ñu bëri dañuy wax ne PDS existé tul. Il y a beaucoup de presse qui disent que PDS nag dee na.
Que le PDS est mort.
Est mort.
Politiquement.
Politiquement léegi daal dugal ci pax mi rek moo ci des. Sam papa nag nee na waxu ren, dëwën nga koy tontu. Foog naa ne làmb ji fi amoon daaw, verdict bi feeñ na le 8 mars. Année élection la ñu ne, kenn ku nekk di wax sa candidat, te ñun sunu candidat nag neex a jaay ci candidat yépp, ndax yaru na, tey na, liggéeykat la, te kenn dégg ko ci dara. Kon kooku yomb naa jaay, jong ma ju rafet la joo xam ne yomb naa jaay. Donc il fallait que femmes yi jóg en masse pour wane nag ne kii nag moom Karim Wade mooy sunu candidat. Amuñu plan A, amuñu B, amuñu C, amuñu Y. L'unique candidat du Parti démocratique sénégalais en 2024, c'est Karim Meïssa Wade.
Mais honorable, wax jooju dañ ko quand même yàgg dégg. Notre plan A, B, C ba Z, Karim Meïssa Wade la. Et pourtant ci élection yi ñuy dem yëpp, les gens attendent di xaar Karim Wade, duñ ko gis. Qu'est-ce qu'on peut attendre? Lan lañ mën a xaar ci 2024 bi? Est-ce qu'on peut s'attendre tey jii ne que Karim Wade dina ñëw?
Xam nga Wolof Njaay dafa ne diggante xàcc ak dóor, yiwu Yàlla xaj na fa. Fii ngeen toog tey, indiwu leen fi seen bopp.
Dafa bokk ci seen destin, bokk ci sama bos. Destin Karim Wade, bu fekkee dafa war a doon président, kenn mënu koo tee doon président. Ku ne xam na ne Karim Wade fa mu nekk sagom bàyyiwu ko fa, tekki ko ko teg li mu leble Yàlla nga koy fay. Fekk doomi jàmbur ju deful waxul nga taqal ko ba mu ne ripp, taqal ko, tëj ko, condamné ko, exilé ko, foog ne di nga am ci jàmm. Gis nga Yàlla tey jii du xaar weeru dee, du xaar yombal xiyaam de naan di war a def li naa. Non, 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 da ngay def ba le 15, le 16 mu sol pantalon jiinam di fayu. Ñëpp xam ne lii war a def moo waral lii pour kenn ku nekk éviter. Waaye ku ne xam na ne Karim Wade lu mu am Sénégal ak ko gënal. Bàyyi mu ngi ni président la bu fi jóge, su ko neexoon toog France, am na fa kër Versailles, waaye mu ngi nii Sénégal la bëgg, mu ngi nii di la dégg, Sénégal la bëgg. Donc yàgg nañ koo wax. Bii nag moom dañoo décider, incha Allah.
Mais lan moo changé entre temps, entre bi ngeen koy wax ak ren ji?
La yaakaar nañ amoon di ko wax. Mais yaakaar ji nag daa gën a yokku. Yaakaar ji daa gën a yokku.
Ci yaakaar rek ngeen ko teg?
Ah, ku yaakaaru Yàlla koy yaakaar.
Lu tax ma ne ndax ci yaakaar rek ngeen ko teg, parce que dégg nañ ay kàddu yu fi jot a jib fan yi, ne que dafa am peut-être benn deal entre le PDS ak kii di président de la République.
Xam nga dealer moo xam kuy deal ak xam nu deal nu deal demee. Ki ne dañoo deal, moom daa deal ba tas réew mi.
Mimi Touré.
Maa la ko wax.
Ah bon?
Waaw, ah moom bi ñu jàpp Karim, elle était moo nekkoon premier ministre non bu Macky Sall. Gis naa ko barki démb ci benn vidéo mu ne elle a assumé que moom la, waaye mënu ko def sans le président. Mais lu nit di doyee jigéen jabar ju baax, su bëggee dugg ci tooxi doon nga ne ko non, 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 mais doo ko ci pousse. Karim Wade n'a pas été épinglé de ses fonctions ministérielles. 100 francs du Cour des comptes, du AFNAC ku ko gis ci Karim Wade. Yaakaar naa daal sa mbubb mi ngay sol rafet nag, kaay ma tëj li ci kaso bi nga wax ma foo ko jële. Ku ma sa gis loolu, ku ma sa dégg loolu ci mi réew masul am. Président bu ne am na fi moom bi mu ñëwee, xam nga Boun Abdallah Dionne dafa ñëw, ma ni ko dañoo fal Abdoul Mbaye premier ministre, juddoo Point E, màgge Almadi, yaroo France, kooku mënul xam la souffrance des Sénégalais, la souffrance des Sénégalais. Moom mi dikk ñu fal ko, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, jigéen la, xam na nan la jigéen di dundee ci kër ak njabootam. Muy accélérer la cadence rek vers les prisons, tëj Karim, tëj Aïda Ndiongue, tëj Demba, tëj Paate, tëj rek di dalax di ko. Booba neex na. Ñu ne déete, waaye yow nga ñëw nag Boun Abdallah l'élu, am nañ yaakaar ci yow. Ça n'a pas changé, politique moo mel noonu. Waaye comme muy man di yow di moom di keneen, kenn ku nekk li nga ji moom ngay góob. Elle ne récolte que ce qu'elle a semé. Ñun duñu ay dealer. Xëy na moom moo xam deal, moom mi deal ba tas réew mi, moom moo xam deal. Ñun xamuñu dealer. Ablaye Wade du deal, jomb na ko lu muy deal. Ablaye Wade gëm na Yàlla, gëm na yonent bi. Ñun gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi. Su Yàlla ne Karim la, kenn amul garabam.
Mais est-ce que amul fu mu ko teg su demee? Parce que quand on parle de Mimi Touré, xam nañ lan la représenté tey jii ci dëkk bi. Su demee moom ba yëkkati kàddu yooyu di ko wax, est-ce que du dafa am fu mu ko teg fu leer moo tax mu koy wax?
Ma ne ba muy jiiñ Karim Wade naan sàcc na fi 104 000 milliards, est-ce que amoon na fu leer fu mu ko teg? Bu amoon lu leer fu mu ko teg, commission rogatoire dem fu ne Singapour, fu ne ñu yër fa, fu ne yëngat, fu ne gisuñu tous. Est-ce que boobu la mu koy wax, ba mu koy wax ci lu leer la ko teg? Waxam ba xam comme prix mango rek, prix bi ñaata la? 100 francs. Mën ngaa dem ba muy 200, comme mën ngaa dem ba muy 50 francs. Loolu rek la. Ba muy wax la dog fu mu ko teg, amul preuve. Suñu amul preuve, génne ko Sénégalais yi gis ko. Teg ko fenn, ci bakkanam la ko tegoon. Booba nag yëfee neexoon na. Léegi nag àddina wël bës, tey yow ëllëg sa morom. Naar baa ko waxoon, àddina wël bës, wël bës, àddina wël bës, àddina day wëlbatiku, tey yow ëllëg sa morom. Su nekkoon président Assemblée nationale du ŋaañ, du wax, du ŋaañ.
Pour yow wax ji yëpp li mu nekkul président.
Ah, loolu la di, ah loolu la bëggoon, loolu lañ ko diggoon ca saal ba léegi ne du président, du candidat, du doon candidat bi. Ba mu ci nekkee mu neex loolu, muy soos di capp di soos da kenn da koo dégg mu wax dara. Ku sa gémmiñ di nàcc doo wax jàmm, mais nañ ko waxante ci seen biir ñoom, ñoom ñi ko defoon daaw fekke déwén, nañ ko waxante te ñun ñu yàbbi ñu nan ñu yàbbi ne tàngal bu wadd suñ yoon nekku ci. Bu Yàlla ne Karim la, kenn amul garabam ci kattanu Yàlla ak mag yonent bi tedd bi. Bu gënee ci moom, gën ci ñun, gën ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def te mu jig baayam te mu fekk ko ñun ñëpp. Kenn mënu ci tous, chacun a son destin. Moom xalaatuloon ni li dina ko doon, daa xalaatoon ni da doon premier ministre, mos koo sóor, mais destin la. Karim it liy destin la ciy yot. Waaye sant nañ Yàlla de. Xale bi tontu waxul ba yàqu de, demul Abidjan, jaariwul Gabon, balang fa. Nit ku baax te kenn gënu koo dégg wolof, kenn gënu ko mën a tontu, waaye kenn mës a dégg Karim Wade wax lu impoli, mosul am. Ah oui, bàyyi ma ko jàngal nag. Ñun ñi ñoo sikk, waaye moom zéro faute.
D'accord. Alors ki wax loolu mu di Mimi Touré dans l'opposition, yéen ngeen nekk dans l'opposition, peut-être ngeen am yenn combat yoo xamante ne di ngeen ko bokk, kon xel xalaatul ngeen mën a dajaloo un jour autour d'un même combat?
Man Personnellement, je suis contre Mimi Touré. Pourquoi? Parce que Mimi Touré, ñun coono bi ñu daj Bu dimanche ñu fanaani buntu prison, bu altine ñu jël 20 nit ne wucc. Buñ demee ci tribunal ba, boo ne axan, ñu ne bu ñaaree nga génn ci bitti. Mag mu yor kursam di werd, ñu ne la boo werdatee ñu génn la. Ku ñu ko teg? Qui a accusé Karim Wade pour l'amener en prison? Waaw, mais damay dégg sax waa PDS di wax, ay nit xaw ma PDS dañ di wax ci réseaux sociaux yi naan waruñu woon a wax loolu. Lu tax duñ ko wax? Mimi nu rey ñun son coono àddina, Mimi Touré ñu ko teg, parce que bu waxuloon lu jàpp Karim Wade, kon man du ma dem prison, sama morom du dem prison. Nit ñi jóge réew ak réew di ñëw di seeti Karim Wade. Yow naka la la nit mën a defal loolu, nga wëlbati ko di ko jàpp?
Mais est-ce Mais honorable.
ba pare ñun duñ ko ci nag di ko lekkaat. La ñu defoon Mbaye Ndiaye, def ko Cissé Lo, mënuñ ko nangul Mimi Touré.
Mais honorable, est-ce que personne Mimi Touré la ñuy xool wala lu mu incarné woon? Parce que bi muy def loolu aussi.
Parce que dafa amoon doole.
Ministre la woon.
Waaw, non, dafa amoon doole rek.
Ci gouvernement
booba xelum ndamrut la yor, dafa amoon doole. Dagg boppam ne nañ ko defal bopp wurus, faf mu doxe fa dem. Daa amoon doole rek, waaye boo amee doole da ngay yërëm. Yéen, seul le pouvoir de Dieu est éternel.
Mais kon lan la ñu war a wax président de la République?
Kan ci?
Par rapport ak li jot a xew ak Karim ak yooyu.
Ban président? Macky Sall. Ah, Macky à ses risques de péril, moo xam réew maa ngo suñu yónnewu ci ñoo mu nee na ñoo àndoon jax, ñooy xuloo, nun dañuy seetaan, c'est tout. Ñoom ñoo xam, c'est eux dans eux.
D'accord, kon Karim mu ngi ñëw nekk candidat.
Incha Allah.
Incha Allah 2024. Ça veut dire que da ngeen dàkk carrément candidature kii di président de la République su naroon am.
Kan ci?
Macky Sall bu Macky.
J'ai pas compris.
Ma ne est-ce que ça veut dire que tey, parce que Karim su ñëwee, c'est pour 2024.
Waaw.
Da ngeen di dàkk carrément candidature Macky Sall su bëggoon présenter wu pour troisième mandat?
Xam nga, Macky moom xam na ne troisième mandat waru ko am. Mu ngi toll nag ne doole moo mën dëgg, waaye sun yoon nekku ci. Xam nga, ñun sunu yoon lu ñu ne. Sunu candidat dikk, nu ànd ak moom campagne, dóor mu daanu, remplacer ku fi manti ne rek, ñu remplacer ko mu dem.
Kon xeex troisième mandat du leen ci fekk?
Lu tax duñ ko xeex? Lu passé xanaa déggoo li ma la wax. Moom xam na ne waru koo am. Moom xam na loolu. Waaye nag doole mën dëgg. Waaye nun am nañ sunu candidat te danañ ko jàppale. Te man ragal naa ne sax président Macky Sall xelam nekkul ci troisième candidat, que troisième mandat, je pense. Bokkuma ci ñoom, xaw ma lu ñuy doxal seen biir, ni cuisine interne ni externe. Man daal li ma xam, PDS laa xam, Karim Wade laa xam, Abdoulaye Wade laa xam, ak la ñu nar ak fa ñu jëm. Sénégal jëm kanam.
Lan lañ mën a xaar? Peut-être am na ñu koy wax, ñenn ñi jàpp ne que c'est utopique, dafay def sax reetaan, xalaat ni que peut-être Karim Wade la kii di président de la République, parce que soo déggee ñu naan deal également, foofu la nit ñi di xalaatee ne que président de la République kii di Karim la nar a jiital, mais ci suuf la koy jiitalee.
Waaw, xam nga ni dañoo xam lu ma xamul, dañu ay jinne di ay malaaka. Man nag nit rek laa. Xam nga, ko xam loo xamul, bu waxee loo xamul danga naan seetaan rek. Man nit rek laa. Li ma xam mooy li ma gis. Jinne mooy def lu passé, xam na ko fekk 100 ans. Nit nag lu jëm ci kanam, jinne mooy def lii ñëw ci kanam.